Ne lu jëm ci wàllum dóor ak yooyu, wala dafa nekkoon ci yow rek?
Waaw, amoon na benn garde corps, Abdou Diouf, à l'époque, génn na àdduna sax, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kooku ku ma doon taxawu la ci boo gisee ma bëgg sécurité nii di ko def sax ci moom la quoi. Ay légitime défense yu bëri moo ma ko jàngaloon, yu bëri yoo xamante ni ay xeetu lu mën a blessé nit la, moo ma ko jàngaloon quoi. Mais yooyu yëpp jotuma ko no utiliser. Waaw, franchement, kon nga xam ni kon amoon naa yërmande tuuti quoi.
Parce que gis nañ ne dafa xawoon bari ba ñu bari di indi turu Boucher xaw ma, parce que temps yi gis nañ fi ci benn journal yaa ngi ko doon wax sax, ñu dessin la dessin, nga yor yàpp, yor jaasi. Bi nga gisee loolu, ban yëg-yëg la def ak turu Boucher bi, lan moo ko indi woon?
Xam nga loolu daf ma metti woon na ma, ndax xam dafa mel ni journaliste yi seen mbokk yi jànguñu quoi. Ndax bu ñu déggee boucher, war nañu xam ni boucher mooy kuy rey, xam nga. Mais bu ñu jëlee ay paaka ki jaas yu mel ni man vampire la wala damay reykatu nit wala agresseur, xam nga, loolu metti woon na ma trop. Mais après damay xam ni ku siiw siiw du jàmmi borom. Suñu sama xarit bi Thione Seck, yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem, sama xarit, sama doomu ndey. Kooku Thione nga xam ni xamante nañ lu mat 20 at ak lu teg. Waaw, kooku démb rek, démb ci heure yi rek, Wally Seck mi ngi ma doon recevoir këram.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, xam nga boucher boobu daal metti woon na ma trop quoi.
Tur bi daal
metti woon na ma trop, waaw, laal la, waaw.
D'accord, comme ni nga ko waxee sànq, wax nga ko sa commencement, wax ne am na ñoo xam ne dañuy liggéey mbër sax ñu génn àdduna. Ma dégg sa benn waxtaan nga ne am na ñoo xam ne sax léeg-léeg bu ñuy bëreeg yow dañuy jël sax deretu néew di ko laal pour mën a comme ni néew bi tëddee nga tëddee noonu. Ban leeral nga ñu ci mën a joxaat?
Waaw, ma profité ci occasion di jaale Balla Gaye ak Baye Mandione mi nga xamante ni Baye Mandione dafa ñàkk magam, ak Ablaye Thiaw, xam nga suñu frère boobu, di jaale, gën a jaale Balla Gaye nga xam ni moom damay wax ni wàllu yu la daal, mbër la moo xamante mbër la ba pare, mais wàllu yu la, nit ku baax la. Ma dégg acte yi ñoom mbër yi def, ñoom Modou Lo, yooyu yëpp, loolu mooy làmb. Mën nañoo daje xeex, reyante, waxante lu ne, mais kenn yéenewul sa morom ay dëjëg yooyu. Dégg naa nag am na ñoo xam nag demuñu jaale ji ay champion, xam nga, mais Tyson moom dañ koy beral mention spéciale. Lépp lu nit xewle ci àdduna, muy bànneex wala muy naqar, Tyson dina ñëw taxaw. Kon kooku franchement wëralul diplomate yi mooy nga xam sa bopp. Waaye am na ñoo xam dañuy rànkiñe ba rànkiñe ay dëj ne duñ la jaale. Loolu yàlla nañ ci Yàlla musal quoi, di rànkiñe ay nit ba rànkiñe ay dëj. Ah, man de ñooñu moom wax dëgg Yàlla moom te doon ay mbër dem ba tekk ngemb nit, sa moroomu mbër moo bëreel mu daan la, Yàlla dogal waajuram jóge fi. Xam nga ñun ñëpp ñu ànd war koo ñaawlu, ñoom uma seen ñëpp a nga foon ñëpp, xam nga, ah moom mu lànk kaare ne du dem dëj, du dem fenn.
Dinañ ci ñëw.
Yàlla nañu Yàlla musal ci moom.
D'accord, léegi ñu ñëw ci gàllaaj yi, naka nga ko gisee ci làmb ji?
Ah, man day guddi yi ma toll nii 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 ak li ma xam man ak li ma Yàlla wan ak li ma nit ñi doon taxawoo, bu fekkoon ni amoon naa ko bi may bëre, bépp mbër bu dem ci sëriñ mu liggéey ma dootoo doon góor. Sëriñ ba ak mbër ma ma yóbbu yëpp duñ doon góor, xam nga. Mais dalay wan ni làmb daal dafa garaaw, lu nekk ngi ci, loo ci xalaat ak loo ci xalaatul yëpp mi ngi ci làmb.
Mais direct néew yi ñuy laal noonu pour dajeeg nit ki, pour lan?
Loolu bu ñu la ko defee, bu ñu la ko fexee ba laalal la ko, mooy gàllaaj yi ñuy sottante rek ci lañ koy def. Bu ñu la ko laalalee yaag néew bàyyam di nga fonctionné, mais doo sa sidit du dara du fonctionné, mën nañ laa dóor sax nga xalangu. Xam nga dañuy def action sax balaa nga réagir da ngaa daanu ba pare, wala nga egg ba sa kër doog a xam ne yow mi yaa ngi doog a dikk. Loolu nag yàlla nañ ci Yàlla musal, musuma koo def nag man. Waaw, te ñi ko doon def am na ñu ma ci xam ñu bëri, mais seenu mujj nañ dem rek. Néew amoo lay def ci moom lu dul dem fekk néew naan da ngay jël ca deret jaag, ay damay jël ca karaw gaag, ay damay dem ca jël ca càngaay ji ci alalu àdduna. Ah man de ñoo ko sañ, mais man sañu ma ko. Gis nga biir suuf boobu, gis nga biir suuf amul ventilateur de, amul clim, amul upp, amul dara. Yaa ngi ni ne la ay boo tàngee mën ngaa jël mouchoir pompe, mais bi biir bàmmeel amul foofu de. Kon nañ delloo si xel yi bu baax, xam ni Yàlla mooy dogal ci lu ko neex ci doomu aadama, waaw.
Bu ñu desee ci gàllaaj ba tey, dañuy ñëw ci sa benn waxtaan bu ñu dégg nga daal di ci tudd benn tur muy Yékini, ne dafa am liggéey bu nekk ci sa yaram, moom moo la ko def. Yaa ngi jógee voyage, yaa ngelaw dugg la, moo nekk ci sa biir bi, feebar bi ba moo wàcc ci sa tànk yi.
Xam nga kooku man bu ma sañoon sax ay interview sax ñu di ma ko laaj sax dama ko dul bëgg. Waxoon naa ko ci benn émission, nee naa leen man nit laa xam, nit ku nit ëmbul koo xamante ne da nga ëmb lu bëri.
Xam nga, boo nekkee champion, valeur champion dëgg moo valeur diplomate ñooyam, da nga war a xam sa bopp. Maanaam loolu amoon na, mais sant naa ci Yàlla bu baax. Li tax ma sant ci Yàlla bu baax, tey maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal bépp mbër, mais xool ko tey nga xool ma tey, dina am différence sama diggante ak moom. Xam nga, gënumaa stable te gënumaa nekk ci forme, te maa ngi sant Yàlla bu baax. Moo tax yéene néeg la borom a cay fanaan. Looy def nit rek ma doon lu baax, ndax àdduna dafa gudd tànk, xam nga. Te ñun bëri ñooy mayante xaalis, même boo def d'accord naa, boo amee combat nga def lu ne, mais bu lamb ji jeexee damal dindi quoi, xam nga. Mais boo doonee rancunier, yooyu yëpp doo ko mën. Boo doonee rancunier, bu nit xewlee dëj sax doo ko mën a se rancunier. Yàlla nañ ci Yàlla musal daal, ak mbon daal mënta passé loolu quoi, kooku waaw.
Mais yow, depuis booba léegi nga ko dalee kaas ba léegi, woowu la wala gisantewu leen pour waxtaan ci?
Bu ma wooyee sax du ma ko dul jël. Bu ma wooyee dama ko dul jël. Dama sequl ak moom yu ay woote sax, sequma ko ak moom tey, sequma ko ak moom ginnaaw.
Yéen ñaar yéen a bokk làmb.
Ñoo bokk làmb.
Ñëpp ay doomu sa.
Waaw, dama ko xam nga, ku nekk am nga droit, yaa moom sa bopp. Man jullit laa, jullit gi may woote day nekk ci man. Awma lu may yéene nit ci lu bon, mais am naa droit nag, awma droit nag, am naa droit nag sama bopp ma ne sequma ak diw nangam ak nangam, dañ ko sequl sax maa moom.
Tey naka nga gisee làmb tey ak làmb démb?
Waaw, neex, mais nag nee na ay il faut nga laaj ma nag ci recevoir bi ma sama doom recevoir.
Waaw, dinaa si ñëw.
Waaw, sama démb nag sama doom damaa recevoir.
Waaw, yooyu yëpp dinañ.
Waaw, muy Wally Seck, xale bi xew ci jamono, bañ bañ bëgg rek laa ko tuddee.
Waaw, dinañ si ñëw.
Waaw, dama moom laa tuddee bul tontu waxi bañ. Kii wër di wax ak kii liggéey yamuñu, te Wally day liggéey. Wally il travaille. Démb bi ma demee këram, samay rongoñ tuuru na. Dama ñëw, bisil bi yéeg na ko, Xaadim ñëw na rek, mu dagg nelaw yi. Li ma gën a métti la ma fekk ci nit, mënu ma la wax sax nu mu toll, te ñëpp Wally teral na leen.